Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxurri almayamin wa man ittabaa siiratahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalib yi ñuy seetaan ci seen site cheikibrahimafall.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal xaq, di leen baal it xaq. Kon fan yi jàll waxtaane woon nañ ak yéen njëkk feeñu sëriñ bi ak fi sëriñ bi feeñe ak ni mu feeñe ak fi mu feeñe ak ay waajuram ak wàllum njàngam ak tarbiyaam, ba ni mu sañcee Daru Salaam ak ba ni mu sañcee Tuubaa ak ba noon yi di fexe ak ni ñu ko fexeelee ak ba ni mu wuyjee borom Ndar, ba ni mu yónnee maam Ibra, ba ni mu yónnee maam Cerno ngir mu wuy ji borom Ndar. Kon dañuy ñëw ak yéen ci seen ñaareelu jotaay, mooy demu géej. Sëriñ Tuuba mi ngi taseek soldaar yi ko doon jëlsi ci tund Jeewal. Moom lay nettali ni: wa baadama laaxu lazina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju, saaru mahan naxwal wasiri musrihin wa inda waqti l asri sallu xaashihin. Wa bahdama laaxaahu dalika alwasir wa hawlahu aljaysu wa fihim man yasuur, wajjaha wajhahu ila llahi alkarim doona alwasiri li yanaala maa yarum, mubasmilan 50 saa tadarruhin liman mata yakbit aduwan yusrahi, wa xaraja alwasiru musrian ila xaajatihi wa baata samma saaila. Bi ma taseeg ñi ma doon jël si te amuk xat lool ci seen xol, lañu ànd wuti jaraaf ji leen jiite. Nee na bi takkusaan jotee ñu julli, bi nga xamee ni tase naag jaraaf jooju yi, soldaar yi bari wër ko, am ci seen biir koo xam ne siyaar maa ko tax a jóg. Nee na boobee laa wëlbati sama kanam jëme ko ci Yàlla, jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Nas tuut jaraaf jooju génn jëm ci ay soxlaam, ma fanaan foofa. Kooku mu naan siyaar maa ko tax a jóg mooy Sëriñ Xomar Njaay, moo dëkk Gànjura Njaay ci wetu Louga. Wax nañu ne sëriñ bi fonkoon na ko lool, bim faatoo wax na ci moom lu bari lu ñu koy ñëwee. Loolu Sëriñ Mahamadou Lamine Diop moo ko wax ci Irwa un Nabi Nadim ci xatu 137. Bi fajar jotee lañ wuti Kokki, fa lañ yendu. Booba la sëriñ bi tàmbali di way asmaa u ahli Badr. Loolu di bisub dibeer, ginnaaw biñ jullee gee lañ wuti Louga. Booba taw bi mi ngi rës. Wax nañ ni fasu sëriñ bi da doon daw gaaw lool, ba rawoon na sax fasi tubaab yi, ba mujj dañ ko doon wax naa ko xaar ñu. Mu ne leen seen kilifa yabal leen ngeen war a gaaw di yeex ba ma leen di raw. Ñi ngi àggu Louga njëkk ñuy julli fajar. Bañ fanaanee xëy suba di altine, bañ jullee takkusaan dugg saxaar wuti Ndar. Ñi ngi àgg Ndar laata jant bi di so. Nafaali xayrillaahu xablu findari bi ahli badrinil usuudi kadari. Foofee ca Ndar, Sëriñ Tuuba nee na am na fa weer ak 10 fan wala weer ak 9 fan. Ci diggante boobu mu nekkee Ndar ci la nekk di xalaat, maanaam diggante boobee Sëriñ Tuuba nekk Ndar ci lañ nekk di xalaat luñ koy def. Am ñu ni dañ koy rey, am ñu ni dañ koy génne, am ñu ni dañ koy tëj. Mu dëppoog ni waa Màkka doon xalaate ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin. Waaye liñ mujj xalaat mooy génn ko yóbbu ko fu sori ci réew yi.
Waaye loolu mënta am te amul sabab. Am na ñu wax ni loolu moo waral ñu woowoon 80 sëriñ yi ak ñeent wala 80 sëriñ yi ak ñett doon leen siñeloo. Siñe boobee nag wax nañ ni mooy dañoo bindoon ni lépp loo xam ni bëgg nañu ko dangeen ci ànd ak ñun, ndax xamoon nañ ni lu yàgg-yàgg sëriñ bi du siñe, moo tax ñu siñe leen loolu, siñe loo leen loolu. Sëriñ Kokki Muhammad Amina Yàlla Jóob moom lañu njëkk a siñeloo, mu lànk, ñu sànni ko fa kaafu gaynde ya, ñu daal di koy jëfandikoo. Ñu teg te sëriñ Makka Birama Xaadi, mu lànk, ñu sànni ko moom it ca gaynde ya, ñu jëfandikoo ko. Ñu teg ca sëriñ Balla Ñokket, mu lànk, ñu sànni ko gaynde ya, jëfandikoo ko. Bañ agsee ci sëriñ bi, mu lànk bañ a siñe, ñu sànni ko fa kaafu gaynde ya, lekkuñu ko. Lañ ñëw fa sëriñ sa ca des ni leen ñu jiitu ñëpp dañoo bañ a siñe, sànni nañu leen fa gaynde ya bañ lekk leen, ñoom ñëpp ñu maase siñe. Ginnaaw lii lañ daal di dugg ci génne, maanaam ginnaaw lii lañ daal di dogu ci génne Sëriñ Tuubaa jëme ko ci réew mu sori. Moo tax mu naan: waa daxalal ilaahu fi xuloobi man tasababoo fi naqlihi zaaka zaman ixraajuhu ilal bilaadi naaiya wa naala fiha fawqa samhin saariya. Sunu boroom tàbbal na ci xoli ñi doon sabablu ci toxal ma, ñu génn ma jëme ma ci réew yu soriya. Ci weer yooyu mu sax Ndar, fa la mottulee asmaawu ahli Badr. Wax nañ ni ci weer yooyu waa Njàmbur ñu bari ñëw nañ ngir bëgg koo tinu ci tubaab yi. Wax nañu ci weer yooyu waa Njàmbur ñu bari ñëw nañ ngir bëgg koo tinu ci tubaab yi, waaye sëriñ bi dana leen: bàyyi leen maag sama borom, moo leen gën a ñeewante ci man, ëpp leen yërmande. Sëriñ bi mi ngi jóge Ndar ci weeru gàmmu atum 1313, mooy atum 1313 ci gàddaay gi. Mi ngi jóge Ndar ci at moom mi jëm Dakar, mi ngi àgg Dakar bisub alxames. Ci bis boobu nga xam ni ci la jóge Ndar, ci la àgg Ndakaaru laataa jant bee so. Te booba sax fekk na ci koor la nekk, maanaam boobu dafa woroon. Wax nañ ni bi mu agsee dañ ko daldi dugal ci néeg boo xam ni xat ga ak lëndëm ga foo ko takk weesu na ko, booleeg sobe sa fa nekk ak lorja, booleeg kooram googu nga xam ni dogu ko woon. Nee na saa su ma fàttalikoo panaan man panaanum Ndakaaru am, maanaam nee na saa su ma fàttalikoo panaan moomee ma fanaan fa Ndakaaru ak sax googee ak kookee ma fa dugal, sama xel day nekk ci fopp ay ngànnaay xeex ak ñoom, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may dakku. Nafaali xayrillaahu fi Ndakaaru kulla asan li jarrahul makaaru ida sakartu salika al mabita wa thalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi. Biñ xëyee suba di ajjuma, di bis bi njëkk ci rakk ci gàmmu, ci la war a dugg ci gaal gi, war a dem ci réew yoo xam ni da ko daa dégg rek. Foofee ci gaal ga ñu bari fekk nañu ko fa ci muriid yi, bokk na ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ànd ak naqar wu metti, sëriñ bi tàggoonteeg moom, mu dellu fa këram. Moo tax mu naan: waxaalati safinatul mumtalia xaylulatan maal mabiti bil fi a wa jaahu fi fulkihil mashxuuni muriduhu ay fatan mamxuuni. Muriduhu, murid boobu mooy Cheikh Ibra Fall. Wa waadaxal murida summa rajaha ilal jazirati bi xalbin wajaha. Wa waadaxal murida summa rajaha ilal jazirati bi xalbin wajaha. Kon day mel ni ñooñ sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall moo ci mujj tàggoonte ak moom. Nee na itam ci biir gaal gi la ko sunu boroom xamale ni yaay jëwriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Am na ku ñuy wax Duudu Sekk, wax na Sëriñ Tuuba ba tàyyi ni ko kilifa ga nekk fii ku yees la.
Am na ku ñuy wax Duudu Sekk, wax na Sëriñ Tuubaa ba tàyyi ni ko kilifa gi nekk fii ku yees la, koo xam ne day door a ñëw, boo ko xamaloon sa mbir dana la lijjanti te kon doo dem. Ba sëriñ bi jël xalimaam nar a def loolu, sunu boroom waxanteeg moom ni ko dangay jël sa xaajo di ko jëmee ci kudul man. Nee na ma bàyyi ko, waaye teewul Duudu Sekk moomu di wax rekk ba mujj sëriñ bi ne ko loolu mënta nekk. Moo tax mu naan: wa talaba alladi l amiru arsala mahal xadimi naasihan ay yursila barawatan ilal amiri xadima min ardihim wa maala summa nadima summa mahal xadimu ma xat kataba summa lahu xuutiba summa biktuba wa kataba al qasidata al maqbula li zikri man yuri bihi sabila. Sëriñ Tuubaa mi ngi jógee Dakar bisub gaaw 2 fan ci rakk ji gàmmu. Gaal gi mi ngi teeri Konaakiri. Sëriñ Tuubaa mi ngi jóge Dakar bisub gaaw 2 fan ci rakk ji gàmmu. Gaal gi mi ngi teeri Konaakiri. Bi gaal gi teeree la am benn saalum saalum bu dugg ca biir nuyu sëriñ bi ne ko dama bëgg nga dénk ma, ndax dama dégg ñu ni dañ lay yóbbu Gabon, ma de la siyaare si tey sàkkuwaale ñaan. Sëriñ bi ne ko foo man di nekk xamal ni Yàlla rek mooy buur, amul benn buur bu dul moom. Ku jublu ku dul Yàlla dana dem bis ba xam ne Yàlla rek mooy buur. Ku jublu Yàlla ci lu dul awee ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallama dana dem bis ba xam ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yonente bi Yàlla. Foofu la tàggoog moom. Moo tax mu naa: hadiyati safat la daa Konaakiri lil Mustafa al maahi bila manakiri. Hadiya jooju muy wax ni sell na fa Konaakiri, nee na mooy xamal googu ñu dikk fekk ko fa gis leen. Hadiyati safat la daa Konaakiri lil Mustafa al maahi bila manakiri. Hadiya jooju muy wax ni sell na fa Konaakiri, ne nee na mooy xamal googu ma xamal saalum saalum ba ni, maanaam xamal googu ma xamal saalum saalum ba maanaam laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Gaal gi deqi wuti Garam Basaa. Sëriñ bi nee na bi mu duggee ci biir la gis koo xam ni ab noon la, mu tàmbali di ko wax, di ko gëdd, di ko wax yu ñaaw. Nes tuut am lu mel ni luy riir ca biir machine ba, ba ni gaal ga àggee Garam Basaa kenn déggul li muy wax. Bañ àggee la wàcc. Moo tax mu naan: ashaba anillahu fi Garam Basaa xablu mubaarisi wa anni xalbasaa. Yàlla sunu boroom demal na ka doon lewtoog man fa Garam Basaa. Xalbasaa mooy nëbbu na. Gaal ga deqeeti wuti daaw mi. Sëriñ bi nee na booba yoroon na benn buteelu miski, mu génn ko bëgg ko sotti ci téeréem ak yéeréem, ñu ni ko sànni ko, mu sànni ko ci géej gi. Bi gaal gi teeree daw mi, am ñu bari ñoo xam ne dañoo déggoon ni mi ngi ñëw taseeg moom foofa, ku ne nuyu ko jox ko biteelu miski. Moo tax mu naan: daaniya rahmaanu inda daawumi lahu bi ma aghnaaha nit tasaawumi. Daaniya rahimu inda daawumi lahu bi ma aghnaaha nit tasaawumi. Ginnaaw loolu la gaal ga deqi wuti Libreville. Fekk na itam gouverneur bi nekkoon Sénégal waxoon na kay féetewoo mbiri sëriñ bi foofee ne ko bu agsee nu ngeen mën a def ba mu faatu baax na. Moo tax ba mu agsee liñ njëkk a def mooy gas am pax ba mu xóot ñu tabbal ko ci. Bañ suulee ba noppi dikkaat fekk ko mu toog foofee ci fa mu nekkoon di jaamu Yàlla, di liggéeyal yonent bi. Moo tax mu ni: radama rabbi ma aduwi yaxafar li darari wasaanani amman kafar. Sunu boroom màbbu na pax mama samay noon gasaloon ngir lor ma. Ñu daal di koy yóbbu ci tefeesug Lambarna gi nga xam ni diggam ak Libreville 246 kilomètres la. Sëriñ Mahamadou Mamoun Ñang wax na ko ginnaaw ba mu fa demee ba ñëw. Man mii di wax ak yéen dem naa fa, waaye noonu yi la demee. Lambarna googu la taxoon ñu yóbbu ko fa mooy àll ba daa lëndëm lool te njort ni rab yi danañ ko lekk bu fa àggee. Foofee ca Lambarna nag am na fa 5 at. Nee na taalif na fa xeeti taalif yoo xam ni kenn mësta gis yu ni amee njariñ fa sunu boroom ak fa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na ci 5 at yooyu laa mel ni ab jant ci foofu ci Libreville.
Fala soldaar si gise woon ahlu badar. Te loolu li ko waral, dañ ko boole woon ak soldaar yoo xam ni seenu melo daa bon lool, ñu di ko def lu ne ci kërug àdduna, di tox, di ko xer, saxaar si di ñëw ci ay bakkanam, ñuy njaalo fi kanamam, di naan sàngara ak di saw ci kanamam, saw ma di tis di ko laal, lu ne ñu def ko ko ngir naqaral ko. Ba benn bis mu génn di julli ci fu xaw a sori, lañu fekk waa ahlu badar wër sëriñ bi, ñu kaalawu war ay fas. Loolu waxtu suba teel la woon, ñu tiit, mënuñoo dem, mënuñoo ñëw, taxaw fa ba gisatuñ leen. Ñu daldi ñëw ci seen kilifa gi leen jiite, wax ko ko. Wax nañ seen kilifa gi leen jiite da leen a wax ni lu yàgg-yàgg bu kenn nettali lii. Ginnaaw bi sax woo na sëriñ bi di ko laaj naa ko ndax amu ñoo xam ni boo doon xeex fi mu ne danañ la dimbale. Waaye lu mu wax sëriñ bi mel ni ku ci xamul dara, ne ko ñu mel nan, ba mujj bàyyi ko. Feeñu ahlu badar ci barab yu mel noonu mësta am wenn wëli wu ko am. Waaw, moo tax sëriñ bi di ci sant Yàlla, daal di wax ni: yassara lil munaa la daal liibar wali man xaada lii maa xaaba an kulli wali li xaada ahli badril usuda man sax-saxal waasiya wal xusuda. Ba tey nee na: la xat tabayyana lil fujjaari kullihimu kawnul kiraami mahi is jaysuhum qaanu ilayya jaa rijalullahi wal kurama waqtal jihaadi wa fil aadaai itqaanu jazaahumullahu xayran laa yufaariquhum kama bihim xaaba kazaabun wa sajja. Ba tey nee na: zimaami bi aydil jundi daaru ma'i lada sawil jahli wa tadlili awnan wal alam. Zimaami bi aydil jundi daaru ma'i lada zawil jahli wa tadlili awnan min al alam ila nasrina xad saarau ma xuyulihim wa xaafal ida minhum wa maalu ila salam. Sëriñ bi mas nañu koo laaj ñoo ñii malaaka yi lañ am saxaaba ya, mu ni malaaka ya lañ, malaaka ya ci lañ, saxaaba yi ci lañ. Ñu ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndoon na ca? Mu ni moo doon seen njiit. Ginnaaw loolu lañ ko yóbbu Mayomba, mu am fa 2 at ak weer. Mayomba itam barab bu doy waar la, fa la wiir wiir nekk. Géejam googee itam wax nañu ni daa doyoon waar lool, waaye teewul sëriñ bi taxawu ci wetam naa ko: li yajhad bi kaw ni abda man yaxfiru samba wa kaw ni xadimal Mustafa bahra Mayomba walishad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lillazi karramal jamba. Ayaa bahru waxid laa tusallis fa rabbuna an taala an tasliisi akrim bihi rabba fa kun zattirabin musbidan min maxaafatin min Allahi washad annani abdahu sabba. Seedal ni man jaamu bi Yàlla laa, tey jëwrini yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Seedeel ni duma ànd ak kuy bokkaale Yàlla mukk, te xaritub Yàlla laa fasa doon. Yow géej gu Mayomba, wéetalal Yàlla te bu ko bokkaale, ndax Yàlla kat tedd na wëllis kenn di ko bokkaale. Del baj-baji tey fuur ngir ragal Yàlla, te seede ni man ab jaamu bi Yàlla laa, te itam liggéeykatu yonente bi laa, te jaamu bi Yàlla bu ko sopp laa. Ginnaaw loolu lañ ko yóbbu wiir wiir. Foofa nag mi ngi ci diggante Mayomba ak Kabinda. Kabinda nag mooy capitalu Angola, maanaam Kabinda boog mooy pooru Angola. Wiir wiir nag fu raglu la, foo xam ni kuñ fa musaa yóbbu saw fit dana dem, te itam diggante bu gàtt rab yi lekk la. Waaye sëriñ bi daa mel ni foofe da ko yokku mbégte. Wax nañu ni dani Sàmba Lawbe Njaay bañ fa wàccee, fii de neex naa jaamu Yàlla ngir gërëm gum gërëm dogalub Yàlla bi. Maanaam wax nañu ni bi mu fa wàccee dafa wax Sàmba Lawbe ni ko fii de neex naa jaamoo Yàlla ngir gërëm gum gërëm dogalub Yàlla bi. Cheikh Sidiya nee na: laa taxjubul asbaabu xanhu xaqiqatan intaaha fi zulumatiha man taaha yarda isa jaratil umuru musalliman ilman bi anna ilahu ajraha. Lu Yàlla dogal da koy neex ngir xam gum xam ni Yàllaa ko dogal.
Ndax sabab yi dañ ko dul yiir ba du mën a xam dëgg dëggi nammeeluk sunu borom. Wir wir nag sëriñ bi yàggu fa. Wax nañ ñu ni gaal gi ko doon yóbbu moo ko njëkk a dellu si. Loolu lu kiimaan la, kiimaan gu fes la. Sëriñ Tuubaa mi ngi nettali ni bi mu nekkee ci géej gi am na wenn waxambaane wu bokk ci ñoom wu ma mas a fekk fi may binde, yor jaasi ju ñaw di ko wëndeel ci sama bopp, naa ma: "Yaay Ahmadu Bamba?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ni ma: "Moytu ma, sama maam reykatub ay waliyu la te man maay ab sëtam." Ma daal di koy joxañ sama xalima, gëdd ko mel ni ku koy song, ni ko: "Doo sa maam te duma ña sa maam daan rey." Mu tiit daw jëm fa ma joxañ xalima gi. Ba tey Sëriñ Tuubaa mi ngi nettali ni ci waxiinam wu neex woowu yi, bi ma nekkee ci géej gi am na bis genn kilifa gu bokk ci ñooñu war a ñëw ci dun bi ma nekk. Nit ñi tàmbali di bale yoon yi ak di samp ay raaya di ko xaar. Bi mu agsee man la njëkk a laajte. Bi mu agsee man la njëkk a laajte, ñu wax ko fi ma nekk, mu ñëw nuyu ma, jaar ci sama tur, tuddaale sëriñ sax. Sëriñ daan dafa ma nuyu, tudd ci sama, jaar ci sama tur, tuddaale sëriñ, tàllal ma loxoom bëgg ma nuyu. Ma tàllal sama loxo di ko bëgg a nuyu, dégg kaddu gu mel ni ak dënnu ci man: "Yaa ayyuha allazina amanu innamal mushrikuuna najas." Sama xel daal di muuru, ma daal di xëccaat sama loxo xëcc gu tar ba ma xaw a mel ni ku deltu ginnaaw, xaw maa sori moom tubaab bi, taxaw fa lu yàgg mel ni kuy xalaat ci man. Loolu lépp man maa ngi bind. Ginnaaw ab diir mu woo ki koy waxal, wax ak moom lu yàgg, mu daldi ñëw ci man ni ma: "Kilifa gi mi ngi lay nuyu, di la xamal ni jërul ngay am ak njàqare, jërul ngay am ak ragal, ndax moom bañu la, bokkul ci ñi la génne sam réew. Bu sañoon sax nga dellu léegi. Li tax muy sonn ci yow nii di la njëkk a nuy si, daa am benn xaritam ci sa mbokki Sénégal yi moo ko yóbbante woon ab nuyoo ci yow, ndax nee na danga bokk ci ñi ma gën a sopp. Looloo tax mu ñëw ci yow di ko la sopp, du leneen." Ma ni ko nee ko loolu mu def, defuma ko ngir njortu ni dama bañ. Mu dem wax ko ko, waaye feeñalul genn soppi ko. Ba mu demee ba dal fa muy dal, lañ ne ma teral ko. Fekk booba yor naa keesu mbiskit mu saf suukar, ma yónnee ko ko, mu bëgg ca lool, sant ma ca. Waaye lu mel nii ku ko doon def ngir feeñal ak njàmbaar mënta ñàkk lor, mënta ñàkk mu lor la, waaye ndigal du ànd ak lor. Sëriñ Tuubaa mi ngi nettali ba tey ni yóbbu nañ ko ci yoon wu xat, boyal aw nag wuy songe ci kawam, ñépp taxaw wër ko, jortu ni day dal ci kawam. Bi mu ko jubee daldi naaw mel ni lu am ay laaf. Boo demee ci Alminaul Miskiya fi siiratil Mbakkiya bi nga xam ni Muhammad Abdullahi al Alawi moo ko def, dafa wax ni loolu ci biir gaal gi la woon. Nee na itam bi mu naawee ci biir géej gi fa la daanu, maanaam bi mu naawee moom nag wi ci biir géej gi la daanu. Kenn xamul ci moom dara ba tey. Loolu la sëriñ bi di wax ci Jazaau Sakurul Atuuf naa: wattafaxa anna baqaratan wasabat ilayya wa kullu waxidin yadxaku wa yazunnu annaha tankabu alayya wa taaratil baqaratu ka anna laha ajnihatan bi isni man intaxama lii minhu fadiha fa dakartu llaha hunalika summa shakartuhu tabaraka wa taala ala salika. Loolu Abdullahi Assalim di wax ci wayam woowi: bikrun min al baqaril ahliyi tairatan fil jawwi hatta tawaarat fawqa tayaara. Sëriñ Tuubaa mi ngi nettali ci yoonu géej gi, nee na am na barab boo xam ni dafa yàgg lool ba mujj bakkanam mel ni da cee yokkat di ko jàmbat. Waaye jàmbat googu mu doon jàmbat rekk ci la ko sunu boroom same ay xorondoom yu bari te rëy ñu koy lor. Mu xam lii bakkanamu ko ko yóbbe. Wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum. Mu daal di far jàmbat Mu daal di far jàmbat googee ci sant, daal di ni: nazaxtu bi shukri shikaayatan fala ashku lahu durri wa durri afala. Xorondom yépp daal di dem, mu noppalu. Xëy na loolu moom la Abdullahi Salimi di junj ci wayam wii: namlun ka misli rigaalil juufi fi isamin yulxaaluhul maru lam yahmum bi idraariha. Sëriñ Tuubaa ba tey nee na am na waa ji, am na waay ci ñoom joo xam ni mas na koo def lum ko warta def. Sëriñ ba tey nee na am na waay ci ñoom joo xam ni mas na koo def lu mu ko warta def. Ay moroomam yedd ko, tiital ko ba mujj rëccu lool, ñëw ci moom ci guddi googu ànd ak ku koy wommatal ab gàtt, yor biteel bu rëy bu def lankar, sukk ci kanamam ne ko: damay tuub, te bala maa dem nga teg sa tànk ci sama doq gii, ni ma jéggal ko ci bu rafet. Nee na booba mi ngi ko fekk muy bind, mu daal di bind fa sensé: ala na lii laylata xalba sirtidaat min baxdi ma jaa bi shaatin wa midaat. Yàlla nooyalal na ma guddik tey xolub ku murtat ginnaaw bi mu andee ab gàtt ak daa. Yàlla nooyalal na ma kuy yàlla nooyalal na ma kàddu kuy yàlla nooyalal na ma guddik tey xolub ku murtat ginnaaw ba mu andee ab gàtt ak daa. Mooy ala na lil laylata xalbi sirtidaat min baxdi ma jaa bi shaatin wa midaat. Yàlla nooyalal na ma guddik tey xolub ku murtat ginnaaw bi mu indee ab gàtt ak daa. Sëriñ Tuubaa ba tey mi ngi nettali ni bi mu nekkee ci géej gi am na jamono yoo xam ni daa dëkk ak kilifa gu tar goo xam ni kenn du ko jege te lu baax du ci nangu dara. Benn bis mu ni day seet jihaatam ci mbirum waa jooju, xool waaw xool nag ba xam. Daal di jóge néegam wuti ko, ñu ne ko sëriñ bi, sëriñ boobu kat mi ngi jëm si ci yow. Mu ni loolu mënta am, kooku ñu koy sàkku léeg-léeg muy bañ, nan lay ñëwee, nan lay ñëwalee boppam? Ñu ne ko moom daal mi ngi ñëw. Mu daal di gaaw jóg gàttandu ko fu sori, gàttandu ko fu sori, bég ci moom lool, ànd ak moom ba àgg ca barabu boppam, ni ko loo bëgg? Wax ko ko ay yoon, mu noppi di xool lu mu ko wax. Ba mu yàgg mu ni ko daa, mu ni ko ba mu yàgg mu ni ko dara ci daa, maanaam dara ci daa. Mu jox ko butéel bu rëy bu fees dell ak daa, mu dellu. Nee na boobu mi ngi bind xasiida gum tëgge ci xarafi alif ba ta za ja, maanaam nga xam ni xaraf wu ci ne da ciy woy juróom-ñaari bayit. Bi mu agsee ci xarful faa yi mu wax ni: faasat xilaami inda axlafa jaxat wa rudtuhu bi xul huwallahu ahad. Daal di bindaat yeneen bayit, ñu ne ko lii war la, yaa ngi leen di bàyyi mot la xan ba noppi di jëlaat ci ñoom dara. Mu daal di taxaw gas ba mu xóot, mu sotti ca daaja, xam ni jihaatam jooji mu doon seet daggu na, maanaam suñu borom nangu na ko. Ba tey sëriñ bi ci waxiinam wuteey woowu wi mi ngi nettali ci làmmiñu sant, nee na bi ma nekkee ci géej gi am na jigéen gu askanoo Ndar, mas naa gént ay góor dugg ci dëkk bi mu nekk, tàmbali di leen rendi. Biñ ñëwee ba agsi ci moom, am ci ñoom ku ni kooku ab jullit la, ñu bàyyi ko. Jigéen jooju ku baaxoon ci man la, daana ma liggéeyal lu bari ak di ma jëndal matt, te boobu matt jafe fa lool. Lu mu mosaa joxe damay wax ni maa ko liggéey ci sama loxo, du njëgug sàngara, du njëgug cigarette, ngir xam gum xam ni duma jëfandikoo xaalis yooyu. Am na bis ma ni ko loo jublu ci lii nga may defal? Mu ni bu dee ci àdduna doom laa fi bëgg, bu dee ëllëg àjjana laa fi bëgg. Ma ne ko sunu boroom mën na lépp. Ñu teg ci diir mu ëmb, te ci njëkk loolu daawul ëmb. Bi mu demee ba am doom la faatu, ma jullee ko. Keroog boobee ma ngay jul ma keroog ma koy jullee la sama bët ma sa tege ci moom, maanaam keroog boobee ma koy jullee la sama bët tege ci moom.
Ndax lim ma daa jox da ko daa yónnee. Daba Sey la yaayam tudd, mu tudd Amina, di soxna si Yelli Sey. Yelli Sey moom yi nag ku ma bëggoon la, daana ma defal njëkk. Am na bis muy xuloo moo kilifa gi nekkoon foofee, te lépp maa ko waral, ndax dama tegoon ñeenti bant ci sama buntu néeg ngir nit ñi bañ di romb fi may jullee. Bi kilifa googee gisee ñëw tasaare lépp, ni ma fii lii xewu fi, islaam amu fi daal, danga bëgg a yàq soldaar si. Ma noppi, waxuma dara. Bi ko Yelli Sey xamee, daal di jóg fe sensé dem ci moom, ni ko: "Lu tax nga yàq kay jàmbur ji?" Te maanaam Yelli Sey moo ni ko: "Lu tax ngay yàq jàkkay jàmbur ji? Kii seq jotewu leen dara." Mu ne ko: Maa ko def, fii jàkk amu fi." Yelli Sey ni ko: "Mënta ñàkk ma delloo ko nam meloon." Mu ne ko: "Doo ko delloo." Ñu bëgg a songoo, nit ñi dox seen diggante, ñu nekk fa di xuloo takkusaan ba jant so. Loolu lépp maa ngi bind ci loolu laa bind xasiidak rabbana axrijna min haadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Mi ngi tàmbalee ci raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Bi mu agsee ci lu huktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi wajhal bihi masjidi rahba, ñu ni ma wuy nañu sag ñaan te nga, maanaam bi ma agsee ci bayit woowu la ma suñu boroom xamal ni ma wuy nañu sag ñaan. Kon mbokk yi, ñi ngi yem ak yéen foofu ci seen émission bi nga xam ni moom lañu baaxoo am ak yéen, di leen baal xaq, di leen baalul xaq, di ñaan Yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp. Incha Allahu danañ fas yéene ànd ak yéen ci bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, la mu fa daj, nga xam ne moo ko nettali boppam, ak la fa xew, incha Allahu, ba ni pexe jeexee, ba ni ñibbisee, incha Allahu, ba mujj dundam, incha Allahu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.